Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala wa sallama ala sayidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di shahr Ramadan al mubarak. Ñaan sunu boroom defal ñu ndimbal ak tawfiq ba ñu mën a jooxe ndigal yim ci digle yépp, lim ci dige ci aw yiwit ñu jot ci ñun ñëpp. Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu sunuy njaboot, sàmmal ñu sunuy kilifa. Ñu ci siyaare baax, di ci ndokkeel alxalifatul am, cheikhuna Cheikh Muhammadunil Muntaqa. Ñaan sunu boroom sàmm ko te dëgëral ko te àggaleel ko ay mébétam yépp te ñu ànd kook moom. Ñu war a ñëw nag ci waxtaan woo xam ne ñu ngi koy jëmee ci lan moo war murid yi ci taalif wala téere wala mbindum Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la fi bàyyi. Muy tomb boo xam ne am na solo lool, mat naa waxtaan lool, ndax ñu ñëpp xam nañ ne sëriñ mag bi radiyallahu anhu kennu la woon ci diine ji, waaye kennu la woon ci xam-xam. Cër bu rëy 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 boo xam ne gisuñu ndendam fii ci wàllu xam-xam. Sunu borom baaxee ko, waaye nag mu sonn ci lool, jox ko yitte lool ba am ko, dund ko, dundal ko, woote ci ñu dundal ko. Mu bàyyi fi ay téere taalif yu am xiima yoo xam ne mën nañoo wax ne mbooleem xeeti xam-xami sharia yi ci ëpp solo, ëpp ci njëriñ, làmb na leen. Mu jëm ci tawxiid, ñaari banqaasam yi, tawxiidul mutakallimin ak tawxiidul aarifin, yépp mu taalif ci. Taalif ci wàllu fiq, nu ñuy jaamoo Yàlla, taalif ci tasawuf, moo xam ay tegginam, moo xam maqaamaam yi nga xam ne ñu jàngalee nu ñuy dunde diine ci rafetal ba mën a am xabul, jëf ji mën a rafet, ñu mën koo nangu. Waaye di taalif di sant Yàlla, di ca tudd ay mbaax, ay ngëneel yu ko Yàlla defal. Loolu ci baabu sant Yàlla lay dugg, te tasawuf daa bokk ci maqaamaatul yaqin yi nit Yàlla yi dox jëm ci seen borom, jaar ci escalier bu ñuy wax sant. Loolu lépp taalif na ci ay téere, taalif na ci siiratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci ay tagg yoo xam ne dañ ciy dégg, day tagg di tudd melokaan yonent bi, waaye ma ngi koy jàngale waale ay jaar-jaaram, ay melokaanam, waaye niñ ko war a royee ak niñ ko war a toppee, niñ ko war a bëggee. Waaye daf ay ndénkaan ak i laabiire yoo xam ne yii da ko way, yii da ko wesar. Te yooyu boo ci delloo da ngay mën a wax ne mooy xulaasa wala boog tënkub gaañu baax yi fi jiitu woon daal, liñ fi dajale woon ci xam-xam buy jëmale nit kanam, di ko jural yiwu àdduna ak àllaxira, sëriñ bi tënk na ko ci biir taalifam yooyu. Kon mooy lu am am solo loo xam ne leeral na ko, wane ne la lu ñu baax ña fi jaaroon la newoon ci ñoom ci ay xam-xam moom la tënk, yokku ci nag li ko suñu boroom jagleel. Moo wax ne: tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Kon taalif yu am am solo la yu mat a bàyyi xel. Moo tax incha allahu taala fas ci yéene def ak leeral sunu kem kàttan. Waxtaan wi nag mi ngi jëm ci kon murid yi lan moo leen war ci téere taalif ak xam-xam boobu fi sëriñ mag bàyyi radiyallahu anhu. Loolu de li ci war murid bu ne, la ci jiitu mooy mu gëm ne xam-xam mooy jumtuwaay bi jiitu ci jumtuwaay yi sëriñ bi doon jëfandiku ci taxawal wooteem bi, doon ci liggéeyal Yàlla, di ci liggéeyal diine. Xam-xam moo ci jiitu, muy al ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ nag.
Ñaar yim àndal it muy al amalu saalih ak al adabul mardi, xam-xam moomu jiitu it mooy tax ñaar yooyu it ab charte la ci ñoom ngir ñu mën a jag. Al amalu saalih mënta jag te xam-xam bu am njariñ newu fa. Al adabul mardi mënta amit te xam amul. Kon mel na ne moo jiitu ci jumtuwaay yi sëriñ bi, waaye moo ci ëpp solo ndax ak am ak amam charte la ci amu ci des. Loolu it murit bu ne war na koo xam. Kon su ko xamee boobu dana xam ne xam-xam mbirama, ndax mbirum sëriñ ma woote bi sëriñ bi woote ci xam-xam la ko lal. Loolu murit bu ne war na koo xam. Kon bëgg xam-xam, yittewoo xam-xam, dox jëm ci xam-xam, fexe it bay tënku ci xam-xam. Bu loolu jàllee it mu xam it moom murit bi ne lii fi sëriñ bi bàyyi ci xam-xam muy mbind ndona la loo xam ne murit yi ñoo ko moom, jullit yi ñoo ko moom. Nit nag lu mu moom lu ne war na koo ñoŋal, war na koo sàmm, rawatina bu dee ndono loo xam ne ki ko fi bàyyi moo la gënal ci mbindeef yi, moo la gënal ci nit ñi, ndax mooy sa wasila jëm ci sa boroom, moo fi nekkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon lim fi bàyyi te sàmmulu ko, ku ne ci noonu war naa def yitteem ci fexe ba bokk ci ñi koy sàmm. Te sëriñ bi wax na ne xam-xam mooy ndonoom, mbiram it xam-xam moo ko fi téye. Ndax daa wax ne ci liggéeyal alxuraan ak xadiis ci la sama ndono di saxe, waaye du sax ci matière, du or bi nga xam ne moo jëmmal matière. Or bu bari wala bu tasaaroo du mooy téye sama mbir, waaye sama mbir liggéeyal alxuraan, liggéeyal sunna moo ko fi téye. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruthi. Alkitaab wal xadiis nag liggéey biñ koy liggéeyal ba ci jiitu mooy xam ko, mooy xam-xam, am xam-xamu diine yee ci tege door caa tege. Mu wax feneen ni ne kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamu dahab. Mel ne looloo jiitu sama alal bu ñu may laaj lan mooy li ma moom man bëgg ko di ko sàmm, di ko defar, di ko toppatoo, mooy alxuraan ak sunna, waaye du dajale xaalis, du dajale or. Kon lim fi loolu la fi bàyyi moo tax mu ne ginnaaw sama alal du or du xaalis, waaye alkitaab wa sunna la, su ma fi jógee it loolu laa fi bàyyi. Kon ku bëgg a sàmm sama ndono da nga sàmm alkitaab wa sunna. Kenn nag mënta sàmm alkitaab wa sunna te sàmmoo xam-xam mi nga xam ne moo ko laal, te sàmmoo xam-xam mi nga xam ne moo ko laal. Kon loolu it murit bu ne war na ko xam, xam ne alal ji fi sëriñ bi bàyyi santaan nañu sàmmal ko ko, téyel ko ko, mooy alxuraan wa sunna, te la jiitu ci la koy sàmm mooy xam-xam. Te it ndigala ma bokk na ci bataaxel yi mu doon bind bi mu wax ne digal naa képp ku aju ci man di murit bu góor mbaa muy bu jigéen te aju ko Yàlla rek tax, digal naa ko mu jàngi pas-pas, jàng tawxiid, jàng attay laab, jàng attay julli, attay koor ak yi des yépp ci loo xam ne war na mukallaf. Lépp lu war mukallaf rek na ko jàng. Nga xam ne wax jooju lu yaatu la. Faraidul ayn yi nga xam daa war ñëpp, ñëpp dañ ko war a jàngi. Yi nga xam ne nag warul ñëpp, képp ku ca bëgg a yëngu war nga ko jàngi ba xam ko. Masalan tey ki bëgg a yëngu ci yaxantu war naa dem gëstu ci buntu yaxantu lu ci sharia wax. Kii bay war wala di jëflante ci wàllu mbay war naa gëstu ba xam la ci sharia wax. Naka noonu xeeti métier mu ne diine noppiwu ca. Kon ku ca yëngu war ngaa góorgóorlu ba xam atte nga xam ne nii moom la ci lislaam atte ba doo ca def lu dul noona. Mu wax nag ne moom sëriñ bi gàddul naa leen yéen murid yu góor yi ak yéen murid yu jigéen ñi ay taalif yoo xam ne mbooleem lii ma leen wax dana ci nekk, dinaa ko defal ngir jëm Yàlla ju tedd ji. Kon mel na ne téere yi mu taalif dafa joxe ndigalul nañ jàngi, nañ jàng suñu diine ba xam ko, gàddul ñu nag indi fi ay téere yoo xam ne loolaa nga ca. Kon yi ci ëpp ci yooyu it moo ko taalifal boppam, bàyyee ñu ko. Kon muy lu ñu moom, ñu war koo sàmm, war koo ñoŋal, war koo aar. Kon loolu it warteef la ci murit bu ne dal war ko war a xam. Muy bu sàgganee xam-xam bi fi sëriñ bàyyi rek, Xëtt nga ndigalul sa sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Ba tey bokk na ci waaye li war murid nag ñu xam ne sàmm ndono loolu, ndono lu yitteel loolu nga xam ne sàmm ko njariñul àdduna ak alaxira rek ci nekk. Nañu xam ne nag sàmm ko laaj na yi muy bëgg a wax. Bi ci jiitu mooy peeg ko. Mbir danga koy xam léppam. Kon lépp lu sëriñ bi bind mu agsi suñuy loxo war nañ ko xam, ndax da ko bind ngir ñu di ko jariñoo. Ay ndigal ak i tere na ca, ay tawjihaat ak irshadaat nekk ca. Kon war nañ ko war a xam. Kon murid yi war nañoo peeg li fi sëriñ bàyyi te mu jëm si ci taalibe yi, ñu war koo xam. Peegu jàng ko, dégg ko, mokkal ko. Loolu mooy tey xam-xam. Jàng ko, dégg ko, mokkal ko. Kon loolu laaj na kon ay jàngukaay, jàngukaay yoo xam ne nii xam-xam yooyu yëpp war nañ ko fa mën a jànge, ba gone gu toll ci jàng rek ñu yóbbu la ci daara ji ba nga gimmi li mënta ñàkk lépp nga xam ko, ubbi buntu xam-xam nag boo waree doon ñiy def taxasus ci xam-xam it ñu ub xàllal la nga jàll. Kon daara yooyu nag kon tàmbale ci njàngum alxuraan, njàngum xam-xam anam gañ ko doon defee démb muy taqlidiya, ak nag njàngum bees mi nga xam ne it jamono ko andi te àdduna laaj ko. Waaye nag loolu la ca gën mooy yoon wi saytu ko nag. Yoon wi am ay daara yoo xam ne ay programme moo cay ne lii nga xam ne moom la sëriñ bëggoon taalibe yi mel ni te yaroon ci mag ñu njëkk, mag ña àndoon ak moom, ñu téye ko fi, fexe ba loolu dem ci njaboot googu. Nga xam ne kon dañuy wax ne mag ñi fi ne bala ñu fay jógee liñ jëlee woon ci maam yaak bàyyee danañ ko jox doom yi ak sët yi. Su ko defee muy càlla la guy jokkaloo di dem ba fa soob Yàlla su moom subhaanahu wa taala. Kon jàng mbindum sëriñ bi war teef la ci taalibe yi, fexe ba xam ni sëriñ bi bind te mu jëm si ci noonu, ñu xam lépp, xamuk dégg, waxuma rek xam tur yi waaye dégg ko la ci sëñ bi wax, ñu jéem a xam lu mu ci jublu, mokkal ko ba fuñ ñu ko laajee ñu mën koo wax, fuñ ko soxlaa mën koo jariñoo. Kon loolu laaj na nag barab yi ñu koy defee muy ay daara, daara yooyu ñu saytu ko, yoon wi taxawu ko. Loolu bokk na ci li war murid yi, ñu war a àndandoo ak seeni kilifa def loolu. Waaye buñ fexe ba peeg mbindum sëñ bi it nag, nañ fexe ba dund ko, nañ fexe ba dund ko. Li Cheikh Mahamadou Mountakha di wax ne bëgg nañ sëriñ bi waaye xamuñ ko, dunduñ ko. Loolu mooy li wér. Dañoo war a dund nag sëriñ bi ci njàngaleem yi mu fi bàyyi, def ko ci mbindam yi, wax ci ni mu bëgg ñu mel ni, yaroon ci ay mag bañ meloon noona, dund ci ba génn àdduna am ngërëmul Yàlla. Kon tënku ci ndigal yooyu dañuy war ginnaaw buñ ko xamee, tënku gu wér goo xam ne nag dañuy jàpp nag ne mooy yoon wi gën ci noonu, ndax sëriñ bi dañoo tànnal la gën, moo gën a déggoog ñun it, ndax xam nañu, xam barab bi ñu dëkk, xam na li gën ci ñun, yarekat bu mag la, am na ndigalul ci yare, kon lam ñu tànnal mooy li gën. Ñu jàpp ne lu ci ne ay mazahib am ca, ay déggin am ca, nañ jàpp ne li ñu sëriñ bi tànnal moo gën ci ñoom. Kon ñu jàppe ko noonu, tënku ci nag ñun ñëpp. Loolu warteef la ci murid bu ne, nga xam ne kon kuñ gis nga di murid rek, buñ noppee ci yow, saa boo jëfee wala nga jëflante rek, ñi xam Sëriñ Tuubaa war nañoo xam ne yow mi taalibe Sëriñ Tuubaa. Loolu daa war a feeñ ci sa suluk, daa war a feeñ ci sa muamala bi ngay def ak ñeneen ñi. Loolu ci warteef murid. Loolu it bu jàllee, bokk na ci li ñu war a tasaare ndonol sëriñ bi. Loolu tasaare ko mu àgg fi mu war a àgg fépp ci àdduna bépp, ndax ñépp la doon bindal, moom xéewal la woon goo xam ne doomu aadama yépp ko soxla. Tasaare gi nag bari na lu mu laaj. Laaj na liggéey ci mbind moomu ci taxqiq. Taxqiq mooy lu ci nekk ñu topp ko, jéem a xam la ci sëñ bi doon jublu, ñam ci tudd te xamuñ leen ñu fexe bañ xam leen, delluwaayam ci tudd ñu fexe ba xam delluwaay yooyu, waaye saraa ko, leeral ko nit ñi, waaye tekki ko, tekki ko ci làkk yu wuute, tàmbalee ko ci suñu làkk yi, waaye tekki ko ci làkki tubaab yi nga xam ne nii daa tasaaroo ci àdduna, fexe ba ñëpp jot ci, ndax ñëpp la amal njariñ. Su ko defee nag loolu laaj na jëfandikoo mbooleem jumtuwaay yi nga xam ne àdduna mi ngi koy jëfandikoo ngir tasaare xam-xam. Moo xam mool la, fexe bay mool ay téere, kon am ay moolukaay.
Ñi nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu jéegi woon, seqi woon na ci jéego bu rëy bi mu defaree daara kaamil, wut fa ay moolukaay yu bari ba jot fa mool lu bari ci ministre bi. Loolu daa war di wéy, daa war di wéy. Ñu fexe ba mool ko ci moolu yi yiñ xamoon ak yi dëppoo ak jamono léegi yépp, waaye di génne ay majalla, ay journaux yoo xam ne déggiini sëriñ bi lañ cay tanaawul di ci leeral bu dara xewee. Ñi nga xam ne ay journal ci lañuy jote ay mbir, ñu fexe ba jot li leen déggiinu sëriñ bi ca loola la ca war murid, ñu fexe ba loolu di àgg fépp. Waaye ay rajo, ay télévision war nañ ko am, bu ko defee di jàllale njàngaleem sëriñ bi ci gis ak dégg, waaye ci lépp lu ci war a jàll ñu jàllale ko ca, di jàngale xam-xam, xalaat yi sëriñ bi am ak dégginam gi mu dégg diine ak réalisation yi yoon wi def, waa kër sëriñ bi def ko, njaboot gi def ko, ñu fexe ba loolu lépp muy àgg ci nit ñi. Jëfandikoo internet mi nga xam ne ngànnaay la, ngànnaay la loo xam ne nii ñaari wet la am, ñu xool wet gi jëriñ ñun jëfandikoo ko, fexe ba dugal ci mbindum sëriñ bi, ginnaaw buñ ko leeralee, ginnaaw buñ ko yaatalee ba tekki ko ci làkk yëpp, fexe nag ba ay site yoo xam ne ñi ki nga xam ne tey jii alquraanu karim sunu borom dogal na tey saa boo baat boo ci dugg ci internet ñu wax la ko, wax la ci la ca rot lépp. Am ay programme ak i application yoo xam ne tey mën nañoo wax ne boo ci duggee loo ko laaj, bayit boo ko laaj mu jox la ko, téere boo ko laaj mu wax la ko, wax la la ci aju lépp. Loolu liggéey bu rëy la boo xam ne jaadoon tey ñu liggéey ko, ndax dana yombal fi mu ne tey lu jëm ci alxuraan xadis, jafe-jafe amatul ci gëstu ko. Xadis boo bind ba xam benn baat, boo duggee Google mu indil la xadis yi ci aju, atte yi ca borom xam-xam yi wax ñu wan la ko. Loolu mën naa nekk bu baax ci mbind sëriñ bi. Lépp ñu fexe ba mu dugg ci biir jumtuwaayu xaral la goo xam ne àdduna moo ko indi te ñu soxla ko te am njariñ nag ci wet, ñu war ko mën a jariñoo ci anam gu yaatu. Loolu it bokk na ci li war murid yi ñu dugg ca, fexe ba dugal fa, ndax ab jala bu ñëpp yi indi seeni marchandise. Kon ñun nag li sëriñ bi taalif moo war nekk suñu marchandise mu ñu fay dugal, ginnaaw buñ ko defaree ba mu mën a àgg ci ñëpp ci tekki ko ak saraa ko. Waaye di organiser ay jataay xam-xam ci biir réew mi ak bitim réew, di ci woo ay kàngam ñu di ko teewee, di fekki nit ñi di leen présenter li sëñ bi liggéey ci diine, liggéey ko ci xam-xam. Loolu jàpp naa ne ci war murid ci la bokk. Loolu lépp nag day mel ne yoon wee ko war a taxaw. Waaye bokk na ci li ñu war ci njàngalay sëriñ bi ak téere ta mbindum sëriñ bi, waajal ay ndaw yoo xam ne li ñu soxla lépp ci wàllu xam-xam te mu jëm ci mbindum sëriñ bi dañ leen ci waajal. Ñu jàng ko ba peeg ko, dégg ko dégg ko wér, mokkal ko, jàngal leen ay làkk yu bari yu wuute, tarbiye leen ba nga xam ne it nag seen jëf ak seen jëflante yépp day jëmmal taalifi sëriñ bi. Ndaw ñooñu nag bu noppee ci ñoom ñu tasaare leen ci àdduna, ci biir réew, bitim réew. Su boobaa tey jàkk yu bari mën nañ faa nekk di jiite, di jàngale, di yare, di jubbanti nit ñi. Bitim réew it fu ñu fa soxla ñu yóbbu fa ñu mel noonu, ñuy taxawu diine, di woote lislaam, waaye jaare ko ci njàngalem sëriñ bi ca làkki waa réew moomu. Loolu dana tax woote bi gën a yaatu, ñi xamutoon sëriñ bi xam ko, te it ku ko xam moom danga ci dugg, danga ci jariñu, ndax njariñ dong la ëmb. Loolu daal jàpp naa ne su amee incha allahu taala njàngaleem sëriñ bi dana àgg fu ne. Yii nag warteef la yoo xam ne murid bu ne am na ci wàll, waaye nag yoon wi ci boppam nag am na ci taxawaay. Am nañ yaakaar nag, yàlla na Yàlla dëgër yaakaar jooju, te yaakaar ji mooy daara ju mag gi Cheikh Mouhamad Muntaqa xafisahullahu taala wa raahu wa nasara wa ayada tàmbali, muy université bu mag bii nga xam ne am nañ yaakaar ci ne bu noppee wala boog complexe bi lii ñuy wax nii lépp mën na koo saytu. Njàngum alxuraan, njàngum majalis, njàngum xam-xam, université ak njàngi métier yépp mi ngi ci biir, yoo xam ne day mel ne bu noppee nag loolu mooy tas ci biir réew mi, dem bitim réew, ba li ñu soxla lépp mën na am. Kon ñëpp ñoo war a maase ànd ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, waaye ànd jàppale ko ci liggéey bi. Kenn koy tàmbalee ko fa nga nekk, Programme bii mu teg ngir ñu ci jàng Alxuraan, di ci jàng xam-xam, ñu tàmbali di ko jëfandikoo, kenn ku ne fa nga ne, ba nga xam ne bu ñu noppee benn tibu taalibe la ñuy am, ñun ñëpp ñooy bokk benn programme bu ñu leen yare. Su ko defee bu ñu noppee nañ bëgg sëriñ bi mel na sëriñ bi bëggoon murid bi mel ko ni dana mel noona. Bu ko defee dana mën a taxaw am jumtuwaay bagage yu doyit ngir mën a jàllale risaala bii nga xam ne risaala bu lislaam la, te sëriñ bi yor ko ci ndigal boroom di ko jàllale, ñooñu it man koo wéyal ba fu mu war a àgg mu àgg fa. Loolu am nañ ci yaakaar ndax yi ñu wax fi yépp daara ji mën na koo jëmal, di mooli téere, di ko tekk ci làkk yi, di organiser ay nadawaat, di woote ay jataay xam-xam, di wuy ji ay jataay xam-xam. Loolu lépp mën na caa nekk ci biir. Waaye programme bi mu yore ci wàllu jàng tasaaroo ci biir yoon wi ak bitim réew, fu murid nekk wala fu ab jullit bëgg lu baax nekk, ñu mën la koo jox. Nga xam ne tey foo mën a nekk it, bu ñu noppee ci yow, yaa ki yaroo ci biir Tuubaa yéen a yem. Da nga xam lool diine, xam lool noo koy jàllalee, ndax loolu day am solo lool. Jàngal la diine, yar la ci ba noppi nag jàngal la nuñ koy jàllalee ba nga mën a jàllale sa risala bil xikmati wal mawisatil xasana. Loolu mag ñi amoon nañ ci xereñ koo xam ne sëriñ bi leen ci yaroon. Loolu lépp daara ji war na cee mën a taxaw ba nga xamee ne nii dana doon daal ab delluwaay la sëriñ bi ñaanoon daal, daaray xam-xam joo xam ne ba mébétoon fu ne la nit di bàyyi ko di fa jël si xam-xam. Loolu la sëriñ Mouhamadou Mountakha bëgg jëmmal. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale, sàmm ko, mu àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Kon loolu mooy li nga xam ne daal jàpp naa ne buñ ci taxawee daara jaa ngi dox nag, waaye murit bu ne it war naa waajal boppam, yëg boppam ne mi ngi moom itam am na warteefu loolu. Gone yi toll ci jàng kon nañu yóbbu ñu jàngi, ku ci mën a mokkal Alxuraan nañ ko yóbbu mu wattu Alxuraan, tàmbali njàngam, jàng téere sëriñ bi, jàng xam-xam yi am njëriñ yépp, làkk wu am njëriñ wane ñu jàng ko. Bu noppee nag dellusiwaat ci liggéey bi ànd lu mel ne tey daayiratu Rawdu Rayaahiin mi ngi góorgóorlu sasoona at mu jot dana génne ab téere ci téere sëriñ bi, liggéey ko ci anam gi ñu wax, taxqiq ko, leeral lañ ci mën a leeral, luñ ci mën a tekki ñu tekki ko. Waaye loolu liggéeyu ñëpp la war doon. Mbaa boog koo xam ne it loolu du sa wàll it, man-man ma nga am, ndax murid moom faaw mu xam mbaa mu am mbaa mu man. Bu amee lu man su ko joxee jàppalee ko ña xam, loolu dana yombal liggéey bi. Kon kenn ku ne fa nga war a jàpp nga jàpp fa. Su boobaa kenn du ne man doonuma dara ci mbir mi. Ñi am xam-xam, ñi am alal, ñi am doole yi mën a bu ñu leen woowee ñu wuy si, kenn ku nekk fa nga mën nga jëfe fa. Loolu warteef la boo xam ne saa bu murit séenee lu ñuy liggéeyal sëriñ bi te mu jëm ci tasaare xam-xam mi, war naa xool moom fu mu fa mënee mu jàpp foofa, fu mu fa mënee rek mu jàpp foofa. Kon ku yëngu ci xam-xam it, kuréel yu mel nii nga dugg ca, bokk ca, ànd ci liggéey bi, ndax kuréel yu ubbi ku la yoo xam ne jagle luñ ko ñaan képp koo xam ne la ñuy def mën nga ko rek, boo dikkee am nga fa barab. Cheikh Ahmadou Mountakha it bokk na ci ñi nga xam ne mat li mu doon tax na kuréel yooyu ni mu leen di soññeek jaajëfal leen ak di leen taxawoog, mi ngi wan nit ñi ne leen ñii ñu mat a jàppale lañ. Liggéey bu rëy bi nga xam ne yaakaar yépp ci aju, mu teg ko ci seen loxo, loxoy daayira Rawdu Rayaahiin, ñu ànd ak Cheikh Ahmadou Badawi ak borom xam-xam yi ci dëkk bi yépp, ñu ànd liggéey ci liggéey bu am solo. Mi ngi wan nit ñi ne it ñii ñoo ñu war a taxawu lañ. Loolu it murit bu ne da ko war a xam. Fa nga nekk kuy yëngu ci wàll gu mel noonu, la nga ko mën a jàppale nga jàppale ko. Bu dee jox ko sa doom mu jàngal ko, yor ko, nga jox ko la. Bu dee mbirum diine la, loo cay yëngu nga jokkoo ak ñoom, laaj leen ko, fexe ba la ngay def lépp tegu ci xam, ba saa boo jëfee ñu xam ne yow sa jëf jiikat bayit sàngam ci téere sàngam boo demee fekk fa sëriñ ba nga ko doon moo ko jàngale nii. Loolu mooy kon warteef lu ci ñun ñëpp ñu xam xasida yi, dund xasida yi, waaye yóbbu xasida yi fa mu war a àgg fépp. Xasida yi ak mbindum Sëriñ Tuubaa mépp sax, ndax du lépp mooy ay xasida, waaye daal mbindum Sëriñ Tuubaa mi ridwanullahi taala alayhi war na ci murid bu ne mu xam ko, dund ko, dundal ko, ci tasaare ko ci nu mu war a tasaaroo fu ne, waaye tàmbalee ko nag ki tasaare ko ci jëf ak jëflante, mooy dund ko, door koo tasaare ci ay kàddu, ñu war a mën a àggale seen kàddu, àggale ko fépp. Loolu daal lañ jàpp ne mooy li ñu war ñun ñëpp. Am yaakaar it sunu kilifa gu tedd gi sunu borom andi ko, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu séq ci jéego bu am solo boo xam ne ñun ñëpp tax nañu am yaakaar ne bu naal wi àggee te Yàlla na àgg ak jàmm, lu baree bare ci lii ñuy wax nii dana saafaraw, dana ubbi buntub ñëpp mën koo roy it.
Su ko defee, incha Allahu taala, fañ bëgg àgg ci wàllu googu dañ fa àgg, te buñ fa àggee njëriñu àdduna ak alaaxira la. Day dëggal la Cheikh Sidé waxoon ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Ña xéewal googu noonu mi ngi feeñ ci lii mu yor bàyyi ko fi àgg ci ñëpp. Ku mu àgg ci moom da nga xam ne dana xam ne xéewal la. Àggale fa nag suñu warteef la ñu murid yi. Maa ngi jéglu di baal xaq, di baal xaq, di ñaan sunu borom defal ñu koor yu ñu nangu te ñu fekk ko at yu bare bari, ànd ko suñu kilifa yu tedd yi ci njiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ngi dellu di siyaare ñëpp, di ndokkeel waa daara ji, di leen baal xaq nag ci lépp, waaye di sàkku ngeen ñaanal ñu Yàlla defal ñu yërmaane àddina ak alaaxira, defal ñu tawfiq àddina.